Képp koo xam ne nii dikk nga ci man, da nga dee si haat yooyu. Man loolu laa sante Yàlla. Li ma lexal sama njaboot it lew na. Li ma la mën a xamal, waxoon naa la benn mbir noonu naa la: képp koo xam ne yaa ngee naxante, wala yaa ngee dóor marto, wala yaa ngee def loo neexut Yàlla, da ko jaaree ci sëriñ, ci Alquran, rawat na na ngay liggéey ci kurus. Kurus lu doy waar a ngi noonu. Waxuma liggéeyantu de, ngay liggéey ci kurus boo baax, mu wóor na ne yaa ngee nax nit ñi, wala yaa ngee def loo xam ne du méngoo ak li Yàlla bëgg, nga jël xalal jooju dem jox ko sa doom mu lekk ko. Ji nga da nga ko faju, dana ko fajoo, wala sa yaram du wér. Gis nga, bëri na ci ñoo xam ne fu ne wératuñ. Xam ne yenn feebar yoo xam ne mu ngi ci doomu aadama bi, lu ci bëree bëri na ma Yàlla jéggal, jéggal ma, li koy def moo da maanaam lekk loo lewut. Leneen la ca tege moo da ngay dóor marto, leneen la ca tege moo da ngay xoote loo xam ne du xula ko. Ah, topp leen ma, jaru góoxi ndax jaru gàddu xet, defal lu ñu la toppee. Soo ko defee ni ñu topp la. Dégg nga wolof yooyu?
Dégg nañ ko.
Topp leen ma, jaru góoxi lax, jaru gàddu xet, defal lu ñu la toppee rek. Soo ko defee Yàlla dimbali la. Man nag suma mbir loolu la. Man liñ ma jàngal moo da su ma nekkee Saloum, bu dem tool jotee danaa dem ca tool ya. Dama lay wax ne la xam na ñoo xam ne ni lépp lu ñu wax Yàlla, Yàlla def ko. Waxuma ne bokk naa ci de, waaye xam naa ñoo xam ne bokk nañ ca. Te ñoom danaay toog ci ñoom, ñi maa jox secret, danaay toog ci ñoom di waxtaan ak ñoom. Ousseynou Touré, ma ne naam, ñu ne boo demee Ndakaaru, ma la ah, ñu ne ma jubal. Boo demee Ndakaaru, ñu ne ma ah, ñu ne dal fexe lu lew. Soo demee Ndakaaru, ma ne ah, lépp loolu waaye sant soo ko manut bu ko def. Soo demee Ndakaaru, maa leen ah, ñu ne ma doylol. Li nga xam ne moo ëpp doole mooy doylu. Doylu ji nga doylu mooy loo xam ne kii man la. Boo demee Ndakaaru, ñu ne ah, mu ne wàccal sa bopp, waaye ku wàcc sa bopp Yàlla xéegal sa xéegal la. Dégg nga wax ji? Moo la sëriñ, moo la moom la benn sëriñ di wax ne mu ne ku diis diig nga gis koo xam ne heure bu ne dafa ne Saalum. Boo gisee Saalum, dëkk bu doy waar nga gis noonu, dëkk bu ma bëgg nga gis noonu, ñu baax a fa ne. Yow koo xam ne heure boo xëyee da nga dem liggéey ci tool yi, bu dem tool jotee, soo wàccee dem ca jàkk ja, da julli tisbaar, da julli tàkkusaan, da julli timis, da julli gexe, fajar du la ko doo ko manqué, wasifa suba, wasifa ngoon, wala nga wasifa benn yoon. Heure bu nekk nga ne ci loolu noonu, da nga dem ba nga xam ne te li ngay lekk wóor na mu lew. Sëñ bi, loo wax Yàlla mu def ko.
Macha Allah.
Te lu leer laa la wax.
Macha
Moo tax bëri na njiiti réew yi ngaa gis fii ci Sénégal, képp ku ci falu da nga, képp ku ci bëgg a falu da nga dem Saalum. Xanaa xamal Saalum, képp ku ñu xoote lut, ah, Saalum boo seetloo, képp koo xam ne jox nañ la një nga gañe réew mi. Képp koo xam ne du moyu nañ la, nit ñi du moyu la ci Saalum. Man loolu xam naa ko ci. Ndax dafa.